Nga wax. Kenn desul nag moom, ñëpp ñëpp wax nañu seen yéene. Tabarakallah. Ba ci sama mbokkum bopp ma Habib Sakho, mu nekk léegi xalif bu góor gi bu Sakho, ma nga yóbbante ni ne leen ko sama kër lew naa ko, ba amee gan yu mu fa bëgg a dalal mën na leen fa dalal. Waaw, nga xam ni yooyu yëpp sant Yàlla rek la. Waaw, dana Sëriñ Abdou ñu jox la rek. Waaw.
Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar. Gannaaw ba ñu sante Yàlla, ñu ngi ziyaar yonent bu tedd bi. Xanaa kàddu yu may sànni sax dafay teranga rek, waaye aajow ko, ndax maa ngi koy wax Mara Cheikh mi sànq, fawqa kulli di ilmin alim, suuratu Yuusufa moo ko wax. Te man bu ma ñëwee ci jataay yu mel nii, daf may gënal ma indi sama àll wa jàng, ndax yiw a tax mu naan ma sëriñ, mais man du ma sëriñ, taalibe la. Wax naa leen ko, nee naa leen boo doonul taalibe it nit it nga doon taalibe Yàlla, ndax alladi allama bil qalami allama al insaan ma lam ya'lam. Ma wax ko sunu mbokk bopp Sëriñ Xalifa Mbay mii, ma ne ko jàngale ñee Seydi Hadj Malick Sy moo tax ma def ko, waaye sama xam-xam sorewu ca sax.